Mbokk yi, seen label GCB ak Souaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, di gërëm Baye Assane Mesere. Tey nag ñu xuus tuuti dugg ci géew politique bi, wax ak suñu gouvernement bi ak ñi topp ci ginnaawam ci loi parrainage bi nga xam ni le 19 président bëgg na ko jàllale. Damaa yaakaar ni nguur moom léeg-léeg dalay fàtte loolu bëree bëree bëri li jàll. Président, xanaa da nga fàtte le 23 juin metti woon na lool. Mboolem ku nekkoon ci géew politique bi jógoon na, sëriñ si di ñaan, ñépp jóg takku. Yow mi bokkoon nga ci ñi jógoon ngir président Ablaye Wade bañ a jàllale lu am boobu nga xam ne bu jàlloon bu ko neexee mën na fee toog ba doyal. Président, ñu dellu di la fàttali keroog bi nga ñuy tàllal sa loxo ngir bëgg ñu jox la suñu réew mi di Sénégal, am na lu bëree bëri loo waxante woon ak ñun. Président, fàtte wuñu ko de. Président, du yaa ñu waxoon ni bis bu ngeen ma falee dinaa wàññi ministre yi def ko 25 ministres. Tey Sénégal a ngi ci 83 ministres. Président, yow yaa ñu waxoon ni bu ngeen ma falee dinaa wàññi sama mandat bi def ko 5 ans. Président, fan nga mujjee ak ñun ci ay élection référendum, mujjee yóbbu sa mandat 7 ans. Mbokk yi, xanaa nguur day jeyaate. Président, naam yaa ngi liggéey, waaye lu bare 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 bari loo waxante woon ak ñun tuuti nga ñu ci wan. Donte ni nag def wax ko Yàlla buur bi rek nga ko jagoo, waaye nag baax na lool nag loo waxante ak sa askan nga jéem ba ñu xam ni jéem nga dangaa tële. Président, le 19 avril bii di ñëw, loi parrainage bii nga bëgg a def ci biir réew mi te neexul Sénégalais yi, neexul askan wi, politiciens yu bare bare bari ñii ñi ngi ci sa ginnaaw, ñii say soppe lañ, ñii am nañ ay fonction, ñii am nañ place, ñii am nañ poste. Bañ a ñàkk seen poste ak bañ a ñàkk seen pouvoir tax na ñu lay digal ak nekk ci sa ginnaaw naan la yaa nekk ci dëgg. Opposition bi dañoo soof, tax na président gisatoo lu bare bare bari, te wallahi lu ci bare bare bari ne sa ginnaaw xaaj bi gëmuñu la, seen poos ak seen poste moo leen fa bàyyi. Président, gestul askan wi te xalaat 23 juin, loi bii nga bëgg a jàllale moo fi indi woon fitna ci réew mi ba Mamadou Diop ndem si Yàlla ci dem ak yeneen i victime yoo xam ni le 23 juin dund nañ ko. Président, xalaatal le 23 juin. Président, xalaatal jëmm ju baax bu réew mi masaana toll fii mu yëkkati kàddoom, te ñaari moom ngeen di référé woo, moom ngeen di wax ni ku bëggoon jàmm la ak dialogue l'islamo-chrétien. Am na lu am solo lum ñu fàttali woon. Ngal la président, bu la loi gënal bonooru askan wi. Nañu déglu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, lan la leen fi waxoon. Xanaa da ngeen koo fàtte ni président ak gouvernement bi nañu taxaw temm ci soxla askan wi. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Président ak gouvernement bi taxaw tem.
Ak Assemblée nationale bi nga xam ni loi bu jàll fa la jàllee.
Assemblée bi taxaw tem. Yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim.
Muy lu am solo. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh nag dolli ci lu am solo, lu mat a wax, lu mat a bàyyee xel. Yéen ñi nga xam ne pare ngeen ni loi bi bëgguñu mu am fii ci Sénégal, ngal la nañ ko kaas ci yar ak teggin. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh waxaale na ko ci biir wax ji, ngal la lu ngeen di kaas, kaasee leen ko ci yar ak teggin. Bu leen toj, bu leen yàq, bu leen taal dara, nañu xaar ba bisu vote ba. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Lépp lu ñu war a jàmmat ñu jaar ca yoon ko yoon war ko war a jàmmate te bañ ko jàmmate jikko xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg. Yal nañu Yàlla sóob ci wow yoon.
Amin yaa rabbal alamina. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh dafa mel ni fàttewul ñi nga xam ni dañu leen a tuddee ay boroomi xam-xam wala ñu tuddee leen ay nitu diine, raam nañu ba dugg biir Assemblée nationale wala sax ñu nekk ci wetu gouvernement. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh nee na bàyyi leen aaya Yàlla yi ngeen di falsifié, bàyyi leen xaddis yi ngeen di falsifié ngir bëgg lu neex président foofa ca palais ba. Nee leen président lii mu bëgg a jàllale ci réew mi diine bëggeewu ko noonu, aw askan kenn du leen forcer li nga bëgg.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya ngir ragal gouvernement ak ragal ñi lay jox chèque.
Yéen waa Assemblée nationale, yow président ak ñu topp ci sa wet, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh nee na bu ñu leen présenté te loi bu ngeen war a voté na ngeen ko seet.
Su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet lan lay jural ci digganteem ak peuple ak lu mu leen di jural amaam Allah ëllëg.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh waxaatal.
Su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet lan lay jural ci digganteem ak peuple ak lu mu leen di jural amaam Allah ëllëg. Allah allahumma salli, allahumma salli.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh moo waxoon lii ci réew mi ngir bëgg jàmm am fii. Moo doon wax naan bu ma guuxoon benn guuxum ndox Sénégal nar a tàkk, ma yàbbi ko ca xalwa ngir Sénégal fay. Yéen politiciens yi, Serigne Abdoul Aziz Sy nag moo leen yóbbante lii. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mi ngi joxe ay tegtal yu ama am solo ngir yéen ñi nga xam ni yéen a nekk au pouvoir ngeen xalaat lu bare bare bari. Moo tax Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh di laajte nee na:
Ayna aadun, ayna firawnu wa man malaka al arda wa walla wa azal.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñooñu lan lañu woon?
Ñooñu ñëpp dañ daan fal ak di folle, dem nañu tey.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, ana Lamine Gueye?
Lamine a ngi nii, dégg na président ci lu nekk, ana mu tey? Ayna huwa al ana? Te doole ji leen Yàlla dénk ngeen di ci def lu baax, bu leen ko xeex, Doole du xeex.
Ana Lamine Gueye?
Lamine a ngi nii, génn na këram tey. Junni yaag chef ba mu daan toog ak jóg àdduna yëpp di dégloo, jeex na, dara amatul tey lu dul 41 Lixlaas ak di ko yaakaaral njëgal ci Yàlla, di ko ñaanal.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, am na fi ñoo xam ne nag par parloo rek leen dugal ci li ñuy wax président de la République, waaye dara lañ ci gëmul.
Te bàyyi par parloo bi, te bàyyi po bi, te jéem a xam lu Yàlla.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, niti nguuri léegi nag ci avocat la ñu tëral lépp, te xalaatuñ ci kenn ku dul avocat bi leen ci mën a génne. Waa ëllëg yow mal xëyam nag, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Avocat du fa jariñ dara, kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba, dëgg moo fay avocat.
Allahu akbar. Kon nañu bàyyi seen doole yi ñuy jëfandikoo ci askan wi, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñi, fab ko jox ñu di seen doole yi bopp, Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox leen, ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam Yàlla yi. Du dëgg, te ngeen bàyyi caaxaan.
Mbokk yi, loolu lañ doon dénk président ak waa këram ak ñi ànd ak moom. Président, xalaatal ba ngay jot réew mi ba nit ñi indi fitna ci réew mi la Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke waxoon, ba tax nga laxas dugg ci àll bi dem liggéeyi. Xalaatal li la may lii, président, ngal la dellul ginnaaw ci li nga bëgg. Loi bu jàll warulaa gënal sa bonooru réew, te lépp lu waay def nag daa ko fekk ci sa bàmmeel. Ñépp d'accord nañu président ku yaru nga, waaye sa entourage ñi ngi lay bëgg a yàqal, ñi ngi lay bëgg a yàqal, dugal la ci loo xamul. Kon ngal la bul jaay doole sa askan, ndax jaay doole wóorul. Mbokk yi, seen label GCB ak Sohaibou lii la indi woon tey. Di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.